Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, tey jiite si nuyu boobu Sëñ Jiili Njaay moom Sëñ Mbay Faaloo mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di kilifa jëmm ju baax ji nga xam ne mooy tax a dajee, muy Sëñ Mbay Faaloo. Di kilifa njabootu Sëñ Mbay Fallo gépp, noo ngi koy nuyu di ko ziar baax te di ko jox ab wàccu waayam di nga xam ni moom la ko suñu borom jox. Di ziar ci moom it suñu ziar Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ni moo fi nekkal Sëñ Darou Assane Ndiaye, te lii ñuy def lépp dañ koy def ngir Yàlla jëmmi Sëñ Darou Assane Ndiaye. Noo ngi koy ziar baax di ñaan suñu borom moom it mu guddal fan may ko yow te di ko jox wàccuwaay bi nga xam ni suñu borom jox na ko, te ñun ñëpp ñu xam ko, te waxtu bu nekk ñu gis ak taxawaayam ci njaboot gi. Mu mel ni jotaay bi nag jotaay la boo xam ne ci nii jamaatu Ahibaahi Cheikh Al Assane ñoo koy organisé ngir waajalee ko bis bi ñu dëgmal suñ kanam, muy màggalu Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Te loolee li ko sabab, yaakaar naa ñu bari ci mbooloo mi xam nañ ko, ndax jamaatu Ahibaahi Cheikh Al Assane day kuréel goo xam ni bi Yàlla dogalee mu sosu ci ndigalal Sëriñ Mbàkke Awa ak tey jii, liggéeyam bépp mooy liggéeyal Sëriñ Darou Assane Ndiaye ci fànn yëpp nag. Ci fànn yooyu gisoon nañu ne war nañoo kon taxaw gën a liggéey Sëriñ Darou Assane ci xamle kan mooy Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Loolu liggéey nañ ci lu yaatu, ci ay waxtaan, ci ay bind, ci ba ci ay vidéo, ngir bëgg nit ñi xam kan mooy Sëriñ Darou. Biñ ci doxee ba ay jamono ñu wàcc ci lenn ci seex si àndoon ak moom ngir xam leen mooy xam ne Sëriñ Darou Assane Ndiaye, ndax liggéey Sëriñ Darou Assane la. Liggéey nañ ci lu yaatu ci li ñu wax léegi ci anam yëpp. Ba ren jii nag biñ tollee ci waajal màggal Sëriñ Darou Assane bi, ñu gis ni màggal gi ren am na wuute ak màggal yi fi daa jaar, ndax màggal yi fi daa jaar dañ daa fàttaliku Sëriñ Darou ak ci ñaanal. Ren nag mu tombeet 100 at yoo xam ni gannaaw bi Sëriñ Darou Assane làqoo ci suñuy bët. 100 at yooyu nag taxoon ñu ne woon kon waruñu ko waajal comme ni ñu daa waajale màggal yi, màggal comme ni nga màggale mu jeex mu jeex. War nañ ko waajal beneen waajtaay woo xam ni mooy gën a yaatu, ba ñu xam ni njaboot Sëriñ Darou Assane bis bi ñu dëgmal ñoom kat di 100 at yi waajal nañ ko waajtaay woo xam ni day mel ni bis bu ñëw ñu yaakaar bis boobu moo doon màggal bi. Loolu moo taxoon jëwuñ ñi séq liggéey bi xalaatoon ne kon 100 at yii nañ ko waajal bu baax, ba defoon ci ay naal yoo xam moom nañ bëgg a boole ak 100 at yi, ngir bu ëllëgee ña fiy dikkaat ëllëg ñuy nettaliwaat 100 at yi ña ko fekk woon ñaan sa jamono jooju kat lañ defoon lii ak lii ak lii. Loolu moo sabab programme bii ngeen gis muy doxee noonu. Bu ko defee jotaay bi nag xaw naa guddi, ñoo ngi ciy jégalu ñëpp, waaye li ko sabab it maanaam xam ngeen ko, xam nañ ko, mooy li ñuy waajal suñ kanam moo toll noonu. Te ñiñ séddee bis yi da ciy ñoo xam ni am ngont tuut na ci ñoom, bis sax tuut na ci ñoom, waxante waa am ngont. Kon moo tax yëf yi muy xatee nii, kon noo ngi koy jégalu ñëpp. Waaye loolu nag tax na.
Ñoo ngi ciy njëkk a soññee jaayante yoo xam ne tobbi woon nañ ko ci ngir bëgg ko waajalee téeméeri at yi. Jaayante yooyu ñu bëgg ku mu mën a doon ci ñun, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, nga fas ko yéene dagg, ndax loolu mooy tax téeméeri at yi ñu bëgg, niñ ko bëggee ak programme bi, ñu mën koo amalee noonu. Kon loolu mooy liñ ci bëgg a jiite, fàttali ko ñëpp. Am na aussi jaayante yi fi nekkoon, loolu la nga koy bàyyiloo xel ñëpp, bëgg kenn ku nekk ci jotaay bi nga yëg ni loolee ka daf laa war nga war ko jaayante ak Sëriñ Darou Assane Ndiaye ngir téeméeri at yi, ngir programme yi ñu ci bëgg a am. Programme bi nag li ci jiitu fi mu toll nii, gannaaw yi jàll, ndax danga ko waajaloon ci def ay waxtaan, tàmbalee woon ko sëñ Abdou Fati Mballo, sëñ Fallou Ndiaye, ba tey jii sëñ Mbay Fallo, danañ ci dikkaat ci sant yi. Tey jii nag ñu bëgg a fàttali li ne suñ kanam. Li ci jiitu mooy ziar général bu ñuy fas yéene amal, te ziar général boobu moom la ñuy defal ki fi nekkal sëñ Darou Assane Ndiaye. Ñu bëgg bis yii ñu fi jaar, day mel ni bis bu ci ñëw mbooloo mi wuyu si wi ak rafetaay bi, gis nañu dañuy jàpp ne lii kat mënu fee romb, waaye day mel ni bis bu ñëwaat rek faw xa ba jàlloon. Loolu Sëriñ Darou Assane moo ñu toll. Moo tax ñu bëgg yoon ziar général bii di ñëw, nga xam ne bis yii yëpp wàccaay yi la woon ci bis yi suñ kanam. Ziar bu ñëwee, maanaam mu bokkaat ci mandarga yi nga xam ni waa Touba dañu yëg ni biir Sëriñ Darou Assane mi ngi ñëw, ndax dañoo bëgg fu waay nekk te yaakaar Sëriñ Darou Assane Ndiaye te dëkk ci biir Touba, ak loo mënoon a jàpp nga bàyyi ko ngir Yàlla jëmmi Sëriñ Darou Assane Ndiaye, te jàpp ni Sëriñ Darou Assane ngay siyaare. Jàpp naa ni ku koy fasee noonu, loo jàppoon na ko bàyyi ñu ziyaare boobu. Kon loolu lañ ciy soññee bu baax, bëgg ñëpp ay xol. Am nay guddi gu ñuy waajal, muy guddit xasida, te loolu li ci waxtaan yi jàll yëpp leeral nañ ko. Li ci soob mooy dañoo jàpp ni màggal gi liñ ciy def, li ci ëpp solo mooy ñaan yi, alxuraan ji, xasida yi ak salaatu yi, te loole luñ ci def doyut. Taxoon na ñu jàpp benn bis, genn guddi, muy la 11 janvier, guddi ñu fas ko yéene def guddi xasida, tuddee ko guddi Sëriñ Darou Assane Ndiaye, muy ajjuma ji xam ni mooy alxames bi guddi ajjuma ji. Loolu nag mu am luñ ciy sàkk ci mbooloo mépp, mooy ñu bëgg guddi googu bu ñëwee nit ñi ñëw ñu dellowaat guddi gépp Sëriñ Darou Assane Ndiaye ci jàng xasida ak alxuraan. Naa xam ne guddi jàng xasida alxuraan lay doon. Guddi gi yëmaluñ ko fenn, yëmaluñ ko fenn foo xam ne dañaan guddi fii la yem. Maanaam buñ jàngee daal ba kilifa yi ne nañ ñaan, ñu daal di ñaan. Xëy na nag koo dem ba xam ni yëg nga ni yow kat jàpp nga ni delluwaat sa kër jot na, loolu moom ku nekk xam na ko. Waaye daal liñ ci am yéen daal mooy guddi googu mu saf sàpp ak xasida ak alxuraan, ñu def lépp addi Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Loolu ñu bëggoon képp kuy ñëwit, du guddi gi ñuy déglu aw waxtaan, du guddi gi ñuy seetaani, guddi xasida la ak jàng. Kuy ñëw nga indaale ay xasida, indaale sa kuus boo mën ko boo mënut, ñu fas yéene ko waajalee noonu ba bët set, baaba ba sëñ bi yeewee, ndax bu ndee ba guddi ji xaaj kilifa yi daan yeewee. Kon looloo tax ñu bëgg ñëpp bàyyi ko xel noonu. Am na bis boo xam ne ñoo ngi koy waajal, te xam ne bis boobu de yaakaar naa ñun waa Sëriñ Darou Assane Ndiaye bu ñu ko waxee war nañ ko waajtaay woo xam ne ñëpp dañ koy, ndax am na ñaari bis yoo xam ne saa buy ñëw ñu gis ki Sëriñ Darou Assane Ndiaye ni ñuy taxawee ci setal dëkk bi, muy màggalu Isrina Muharram. Saa bu ñëwee ñu gis waa kër gi ñiy génnee, saa bu màggalu 18 safar ñëwee ñu gis ñiy génnee. Ñu gis ni kon nag màggal gii di màggal Sëriñ Darou Assane Ndiaye gi, kon war nañoo génnewaat noonu nag ngir waajalee ko waat nag fii barab bi ngir setal ko, ndax gan ñii ñëw bu ñu ñëwee fekk barab bi set. Te loolu lay cox ci slaay bi mooy sakku barke bi nga xam ni moom la ci Cheikh Mamadou Moussa digle woon te Isrina Muharram, ba taxoon ñu yaatal ko ci bisu safar, ba tay jii bis yu bari foo di bis ñu ne am na bisu safar. Kon day mel ni ndigal li moom fenn lay jógee, waaye law law na ba àgg fu ne. Kon ñu bàyyi bëgg bis boobu ñëpp bàyyi ko bàyyi xel baax. Sëñ Daw nag Yàlla may na ko loo xam ne si ci ginnaaw sëñ Tuubaa ñu ngi ko ci may bëriwul, du ne moom dong rek, waaye ñu ko ci may bëriwul. Mooy koo xam ne sëñ bi defar na la ba nga delluwaat defar aw nit, nit ñooñee defaraat ay nit. Mooy kon sëñ Daw sëñ Tuubaa moo ko seexal, mu ñibbi ànd ak ay nit ba seexal leen.
Muy lim bu takk boo xam ni am na bis boo xam ne ku fa ñëw li nga daa dégg naan ñi Sëñ Daaru Asan seexal, bis boobu bu ñëwee da nga xam ni di ay wax waaye ay jëf la, te jëf yaa ngi nii feeñ na. Moo tax ñu jaglee bis boobu le 17 janvier, bisub seex si àndoon na Sëñ Daaru Asan Njaay, Sëñ Daaru Asan seexaloon. Ñu bëgg fu ñu jëlee takkusaan fii baas bi fekk baas bi dañ ko taxawal, ñu def fa waxtaan woo xam ni dañ koy waxtaan Sëñ Daaru Asan Njaay si aw defee ni mu doon defaree ak Sëñ Daaru Asan Njaay si ay jikkoom ak Sëñ Daaru Asan Njaay si aw doxalinam ak ci lépp Sëñ Daaru Asan Njaay liñ ci lu fa temps maye. Waaye daay jaare ko na seex si ñu tudd léegi. Tey bi ñuy def recensement bi si dëkk bi, gis nañ ci lu ma 20 nit yoo xam ne Sëñ Daaru Asan seexal na leen ba ne 21, yaakaar na sax 21. Ba sax am na tuur boo xam ne tuur soxna soo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne xëy na duñu seexal, waaye amoon na grade boo xam ne ci ñi nga xam ne Sëñ Daaru Asan liggéey na ba Sëñ Daaru Asan gërëmoon ko. Te loolu buñ ñëwee ci bis ba, tuur yooyu yëpp dañ ko benn fa benn leeralal leen ba xam ne kon Sëñ Daaru Asan Njaay ab liggéeyam law na, yaatu na. Mu am bis boo xam ne nag day mel ni bis bu bees la ci ñun, mooy bis boo xam ni dañ cee am yéene bindal ab kaamil Sëñ Daaru Asan Njaay. Bis boo xam ne dañoo am yéene bindal ko ab kaamil boobu ñu jàpp ko le 18 janvier. Ñu bëgg ñi nga xam ne mën nañoo bind te bind mu rafet, ñu jokkoo commission bi ko yor ngir ñu recenser leen ba buñ ci àggee ñiñ tudd nii ñoo ko bind kaamil bi, maanaam ñu fas ko yéene defee ki Sëñ Daaru Asan Njaay ga, te bëgg settee fekk fa ñëpp ñu yend fa bind fa kaamil ba, la sa war lépp ci bind ba ñu def ko fa, ba bu ñëwee le 19 ci waxtaan wi sëñ bi def ñu jëbbale kaamil boobu. Loolu nag tax nañu ne lii daal am na am solo goo xam ni léegi du ñëpp mën a bind, waaye bu ñëpp mën a bind ñëpp xëj ñu ci mbind. Kon nag nañ ubbil ay bunt yi barkeelu ba ñi mën a bind, buñ bindee defal ko Sëñ Daaru Asan Njaay, ñeneen ñi am fu mën a barkeelu. Kon ñu ne woon kon bis boobu kon la fa aju si li aju si këyit yi ñuy bindee, daaji xalima yi ak fi ñuy toog di bind ak xewal yi nga xam ni moom la ñuy ñay bind, moom la ñuy xewloo, loolu ko naka mbooloo mi jaayante lu si waaye mën na ko def ngir Yàlla jëm Sëñ Daaru Asan Njaay. Loolu nag ab woote la boo xam ni mel nañ yàgg nañ koo woote, nit ñaa ngi ciy dox, waaye ba fi ñu toll nag des na nag, ndax liñ xayma woon ne bëgg nañ ko ci am àggaguñ ko ba léegi. Xañ na kon tey jii si jotaay bi am nañ yaakaar ne ba ñoo jug moom dana mat, ndax xam nañu ñun ñii ba ñu fay jugee kenn ku ne da nga ci delloowaat njukkal Sëñ Bay Faloo ci bis boobee, donc ab téeméer sax la nga jox ko ñu tàmbalee ko te looy doon doolaat ko ci. Kon jàpp nañu ne tey moom ni am na yaakaar ne dana mat. Bu dee le 19 bi, xam ngeen ni dimbalante gu ne am na solo, waaye nit nag dana am sox léeg-léeg mu am fu mu toll ko dimbali te dimbali fa du yomb, muy wàllu may am dara. Loolu daye bi di ci liggéey liggéey yu am solo. Ñu bëggoon le 19 ñu organiser ko, ànd ko ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu woowu, ci wàllu santé. Ñu bëgg mbooloo mi buñ ci àggee ñu bàyyi ko xel ba kenn ku nekk buñ xëyee ñu ñëw fii def ko ba ñu maye ci loo xam si ni danañ jàpp ni maanaam fii ba màggalu déwén ñoom mën nañ ko bañ soxlawaat, te loolu mooy suñu yéene. Kon moo tax ñu bëgg di ko soññee, di ko yaatal ba ku ko man buñ ci àggee nga ñëw def ko. Ci bis boobu it am na it ñi nga xam ne Yàlla def nañu dogal na ñu am jabet te xam nañ ko waaye xamuñu ko, ñu wutal leen ay nit ñoo xam ne si nii am nañ xam-xam ci wàllu woowu. Buñ fi ñëwee képp koo xam da ngaa bëgg a seet sa bopp ci am nga jabet waaye amoo ko, ñu am ñoo xam ne bu ñëwee duñu la fayeeku dara, da ngay ñëw ñu xoolal la ko, boo ko amee ñoom daal la ko wax, boo ko amuñu wax la ko. Te nit ki war na feex ba xam wér-gu-yaram fu mu toll, ndax ku ne xam na ni faju jafe na lool. Kon nag lépp luy tax ba faj mi jàppandi, loolu dëye bi war na ci taxaw. Moo tax mu bëgg bis boobee buñ ci àggee ku ko yittewoo nga ñëw. Bu dee ci le 19 bi ci yéen fas yéene amal bis boo xam ni mooy waxtaan wi nga xam ne moom la daayira Minane Baye Khadim daa amal. Ñu fas ko yéene ànd waa daayira Minane Baye Khadim bi ak mbooleem njaboot Sëriñ Assane Ndiaye yëpp, waaye fas ko yéene invité mbooleem njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp, bàyyiwuñ ci kenn.
Ndax dañoo bëgg bis boobu ñoom it màggal gi gis nañu xat na lool, te jotaay yi ñuy def ci baas bi xañ na ñëpp ci kilifa yi léeg-léeg teewandoo gi du yomb, waaye ñu bëggoon bis boobu nag mboolem kilifa yi ñu ciy woo ñi ci ëpp ñu woo leen ci bis boobu. Kilifay kër gi ñëpp mën a ñëw fekke ko, ñu waxtaane ko. Kaamil bii ñu wax léegi ñu mën ko faa jébbale. Loolu ñu bëgg kon muñ ci àggee njaboot gi ñu teel a génn si balaa gan ñi di ñëw ak mbokk yi di ñëw, fekk ñëpp ñëw teew. Loolu bëgg nañ ko bàyyiloo xel ñëpp. Li ci doolee ko nag mooy doon bisu màggal gi. Li ci doolee ko nag mooy waxtaanu màggal gi. Màggal gi moom li ñu ciy soññee mooy njàng alxuraan bi, jàng xasida yi ci anam yëpp nag, rawatina ci bâche bi nga xam ne dañ koy bëgg a organiser. Bu ñu xëyee ñi koy man ñëpp ñu ñëw ci biir bâche bi, ñu jàng fi alxuraan, jàng fi xasida, boole ko njàng kuréel yi ak njàng rajo yi. Ñu continuer ko ba tëkkusaan, waxtaan yi tàmbali. Suñu noppee li ci des sëriñ bi ak mbokk yi àggale waxtaan yi. Bu dee wàllu mbindum kër mi ñu waxoon, sëñ Moo Ndiaye ak sëñ Xaadim ñoo ko yor. Képp ku ci bëgg a bind baa nga am njaboot goo xam ne jàpp nga mën nañoo bind, su boobaa noo ngi lay ñaan nga jokkoo ñooñu ngir recensement bi ñu doon def ci nit ñi ko bind. Gis nañ ni nit ñi moom des na ba léegi fi mu toll, des na matagul, te bu nit ñi matut mbind mi mën naa diib lool su boobaa. Kon noo ngi ci soññaat bu baax ndax des na lu bara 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 nag ci ñi ko war a bind. Kon mel na ni mi ngi guddi, moo tax ñu tënkee programme bi, waaye daal noo ngi jeexale kon di sant nag bu baax sëriñ Jiili Njaay mi nga xam ne moo fi toog toogaayu sëriñ Mbay Fallo ak mboolem njaboot sëriñ Mbay Fallo gépp, ndax liggéey bii di jamaatu Ahibaay Cheikh Assane bi nga koy sos 1997 ci nekku sëriñ Mbakke Awa, yaakaar naa ne am na ci kilifa yoo xam ne ci njaboot sëriñ Mbay Fallo fépp la nag, waaye ndéem tey ñoo aaye tey it day baax kon ñu gën a fësal suñu cant ci ñoom, rawatee ci ànd ci ànd dëgg bi tàmbale ko suñu Seex fas si la ñay xéwal, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ku jàppale jamaatu Ahibaay Cheikh Assane la ci anam yëpp, ci biir ak ci biti, ci lu nit ñi yëg ak lu nit ñi yëgul. Sëriñ Mbacke Fat Sylla ku jàppale jamaatu Ahibaay Cheikh Assane la ci biir ak ci biti. Sëriñ Cheikh Mariam, yaakaar naa dégg ngeen ñu bari ci jëwuñ ji di wax naan bi ñuy sos liggéey bii bañ demee ci moom la mu waxoon mooy xanaa kon mel na ni loolu doyoon na sëkk ci yeneen kuréel yëpp ñu taxawal kuréel boobu. Kon kooku jàppale doy bi ak mbooleem seen rakk yëpp. Waaye bi ñuy sos liggéey bi daa am kuréel gi ñu taxaw ñu ko majlis bi, te am ñu ci tànnoon ci njaboot Sëñ Bay Fallo bi, sëñ Jiili mii bokkoon ci, sëñ Ibrahima Jëmb ak sëñ Cheikh Xataw. Kon ñoom it surtout jamaatu Ahibaay Cheikh Assane ci bis bii ñu jaglee Sëñ Bay Fallo, kon nag day baaxit bu ñu jaglee Sëñ Bay Fallo bis bii jamaatu Ahibaay Cheikh Assane am ñu seq njaboot Sëñ Bay Fallo, yaakaar naa ne tudd ko sant leen ji wañu dara. Kon noo ngi sant bu baax mbooleem njaboot Sëñ Bay Fallo yëpp ci jàpp gi ñu jàppale jamaatu Ahibaay Cheikh Assane ba tey fii mu as bi, ak mboole nag njaboot Sëñ Bay Fallo ak dëye yi aju ci Sëñ Bay Fallo yëpp. Buñ demoon geneen kër yi yaakaar naa noonu lañ koy waxee, ndax fenn fu nekk am nañ ko, waaye ndeem fii ki Sëñ Bay Fallo la, jàpp naa ne te ñun ñu am luñ ci xam doonte lu tuuti lu néew la, waaye xam nañu ne jàpp nañu jàppale nañu liggéey bi. Kon nag ñoo ngi koy seedeel ñëpp di ñaan ci daraja Sëñ Bay Fallo mi nga xam ne moo tax suñu ndajee bii, yàlla nañ Yàlla suñu ba may aajo yëpp faju, ba lu fu waay indi si aajo ju mën a doon ak jànga ju mën a doon ci daraja Sëñ Bay Fallo, te yaakaar ne si Abdou Rahman wax ci moom, buñ ci ñaanee Yàlla mën nañoo dégg te Yàlla mën nañoo nangu suñu ñaan. Kon noo ñaan ci darajaam lépp loo xam ne aajo la ju fi waay indi woon ak jàng ju fi indi woon, Yàlla suñu borom faj aajo yëpp, faj jàngoro yëpp. Ñooy jéggu kàddu salaam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu Ci turu Sëriñ Abdul Qadir Njaay moom Sëriñ Mbay Faalo Njaay moom Sëriñ Daaru Xasan, muy jiital ci nuyoo bi Cheikh Muhammadul Muntaqa, Yàlla na ko suñu Borom subhaanahu wa taala sàmm te aar ko te may ko li mu bëgg ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, mu jàpp ndal ko ko ba mu def ko nu kawe njortam. Di ci teg Sëriñ Ahmadul Muxtaar, di ko ko ñaanal ak mbooleem seeni rakk. Di ñëw fii ci kër Sëriñ Daaru Xasan Njaay, Sëriñ Abdul Qadir Njaay moom Sëriñ Usmaan moom Sëriñ Daaru Xasan Njaay mi nga xam ne moo nekk xalifa Sëriñ Daaru Xasan Njaay, mu di ko nuyu, di ko siyaar, di ko ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala tëbb ko kattan ak wér ak fan wu gudd, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Daaru Xasan maamam ja, Yàlla jàppandal ko ko ba mu def ci lu kawe njortam. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne nag ñoom la bokkal kër Sëriñ Daaru Xasan gépp, waaye wàcc ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Mbay Faalo di ay rakkam. Te ci jotaay bi Sëriñ Ibrahima Jëmb nekk fi, Sëriñ Cheikh Xatar, Sëriñ Cheikh Umul léegi la fi jóge, ak Baye Sëriñ ak Sëriñ Daam Njaay ak Sëriñ Axma, ñu teewal fi mbooleem li aju ci kër Sëriñ Mbay Faalo, waaye ak seeni doom, bu ñu tuddee ko mel ne Sëriñ Cheikh Irada ak Sëriñ Mbàkke Mariamu ñu fi yabal, ak Sëriñ Moustapha Sëriñ Mbàkke Fat Sila, danañ mën a yóbbaale mbooleem seeni rakk. Sëriñ bi di am mbégte mu yaatu nag ci ay cant yoo xam ne daf koy jagleel jamaatu Ahibaay Cheikh la Hasan, ngir xam na ne mbooloo mi mbooloom Sëriñ Daaru Xasan la, te it daana yënguti ci biir mbooloo mi lu baree bari. Bég bu baax a baax nag ci dolliku gi nga xam ne nii gis na ne mbooloo mi mi ngi koy dolleeku, te loolu day tax yaakaar di juddu. Di leen ci ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala, jëf ji ngeen jëf jëmale ko ci Sëriñ Mbay Faalo, te loolu yi la koy sabab mooy bañ a fàtte rek saxaaba yi nga xam ne dañoo àndoon ak Sëriñ Daaru Xasan, te saxaaba yooyu ay taalibe mën na caa nekk, waaye doom mën na caa nekk, ndax doom mën na nekk, mën na wëlbati ku nekk taalibe. Te Sëriñ Mbay Faalo ci Sëriñ Daaru Xasan lees ko xamoon, muy ab taalibeem, jànge ci moom, defe lépp ci moom. Kon buñ ko boolee ci liggéey bii nga xam ne nii moom ngeen di def, la Sëriñ Tuubaa waxoon ci mu Xadimatul Amdah, daanaka loolu ngeen def, bañ koo fàtte, bañ a fàtte saxaaba yi nga xam ne moom la àndaloon. Te li Sëriñ Abdourahmane Dieng waxtaan ci Sëriñ Mbay Faalo, njariñ loolu ak jàngat yooyu ëppoon naa bañ a def, ni ko ñu ko waxtaane woon ci Sëriñ Fallou Ndiaye, ni ko ñu ko waxtaane woon ci Sëriñ Abdoulahi Fatim Mbal, ndax jamono ci boppam moo soxla woo démb ñi di ko fàttali mag ñi, waaye di ko xamal ndaw ñi. Kon sëriñ bi mi ngi leen di cant, cant goo xam ne am na ab tàmbali waaye amul ab yamuwaay. Di leen ñaanal nag ci liggéey bii ngeen di liggéeyal Sëriñ Daaru Xasan, suñu Borom subhaanahu wa taala jàppandal leen ba fa ngeen bëgg liggéey ba àgg fa, ngeen àggale ko fa. Te saytaane mi nga xam ne mbooloo fu ñu dajee mu bëgg a dox seen diggante, suñu Borom mi nga xam ne nii moo am kattanu dox diggante moom ak nit ñi, ndax inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, Yàlla na dox suñu diggante ak saytaane moom, ba liggéey bii ñuy liggéey Sëriñ Daaru Xasan mu sotti ne coleet, ba ñu teewandoo ci kanamu suñu Boroom, ñu bokk ci ñi nga xam ne kullu xisbin bimaa ladayhim farihuna lay doon, ñuy tiitaroo Sëriñ Daaru Xasan, Sëriñ Daaru Xasan di ñu bégee. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Gannaaw loolu muy santaat bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Mbay Faalo, ni ma ko waxee woon ci ak njëlbeen, di ay rakkam waaye di ay magam ya nga xam ne jiitu ji nañu, ñu leen di ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala tëbb leen yërmaane ak njéggal ak ngërëm, waaye te dolli leen ay leer, taas ñu ci seen barke.
Ndax nee na njabootu sëñ Bay Fallou googu Yàlla daa def ñu nekk benn, Yàlla daa def ñu nangoo topp ndigal. Moo ma ko doon wax léegi ci biir, jox ma ci exemple ñaar, muy sëñ Cheikh Mariamu ak sëriñ Mbacke Fat Sylla. Moo xam ne sëriñ Cheikh Mariamu diggante moom ak sëñ Cheikh Fat Sylla, bi nga xamee ne ñi ngi defar fii bayti, Yàlla dogal xel koom ñëw, sëriñ Mbacke soxna loon joxe woon ndigal ci ne nañ bàyyi waa Daaru Njaay ñu nekk bayti, te booba sëñ Cheikh Mariamu mi ngi xel koom di liggéeyal sëriñ Saliou ca daara yooye muy def. Wax ji bi mu lawee ba àgg ci sëriñ Mbacke soxna loo, ñoo xamal ne ko waa Daaru Njaay bu ñu demut liggéey ba dana yeex wala du gaaw a àgg. Mu joxe ndigal ci ne nañ tegandi liggéey bii ba dem ba ñëw. Nee na bi sëñ Cheikh Fat Sylla yabalee, bi sëñ Mbacke yabalee ndaw ci sëñ Cheikh Fat Sylla wax ko loolu, sëñ Cheikh Fat Sylla yabal ndaw ci sëñ Mbacke, sëñ Cheikh Mariamu fële ca xelkoom. Sëñ Cheikh Mariamu daara jam nekkoon di fa liggéeyal sëñ Saliou ak tool yi ñu doon liggéeyee bu matee 2 kilomètres ca la yam, waaye teewul daa génn daara ja dem ba ca tool ya, nee na nekk fa ba liggéey ba àgg mu doog dellu ci ab liggéeyam. Kon loolu la ci doon joxe exemple, doonte gën naa yaatu loolu. Sëriñ Mbacke Fat Sylla it nee na sëriñ Ousmane la ko sëñ Bay Fallo jébbaloon mu nekk fa ba fi sëñ Ousmane jógee mu jébbalu ci sëñ Cheikh Fat Sylla. Nee na ginnaaw sëñ Cheikh Fat Sylla la sëñ Mbacke Fat Sylla am sëriñ bu sant Mbacke, kilifa gu sant Mbacke, ginnaaw sëñ Cheikh Fat Sylla la ko sëñ Mbacke Fat Sylla am. Kon loolu it ab jàngat la ci ñun, ab royu roy doxalin la ci ñun. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu wax na it njaboot gii fi nekk it te nga xam ne mi ngi seen kanam, mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay yooyu yi nga xam ne nii dañ ko defoon njëlbéen ga, ànd koog ay kilifaam, waaye ànd koog moom ci jamono ji ñu nekk. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay yu am solo yooyu, di ñaan it taxawaay yooyu ñu gën koo jëmmal, gën koo jëmale kanam, ndax loolu rek moom la ñu fi bàyyee. Bu noppee ci rakk yooyu, mu wax ne cité ne Serigne Cheikh Irada ak Serigne Mbacke Mariamu ak seeni rakk, nañ xam ne kër Sëñ Bay Fallo gi seen kër la, ñoom ñoo ko moom, lépp lu fi nekk ñoo ko moom. Moom daa nekk jëwriñ joo xam ne nii dafa nekk seen kanam, waaye lépp loo xam ne nii xalaat ngeen ko ne luy jëmale kanam la, luy def la, nee na loola ma nga leen ci déglu ci seen xalaat ak seen lépp, ànd ci ak yéen ci waxtu wu nekk. Kon loola nee na ngeen bàyyi ko xel ne bàyyee na leen boppam, bàyyee leen léppam, yéen ñi nga xam ne yéen a mag ci sët ñi ak mbooleem seen rakk yi nga xam ne nii moom ngeen àndal. Kon loolu sëriñ bi mi ngi leen koy wax. Gannaaw loolu it mu wax ne sëriñ Bay Fallo, sëriñ Abdourahmane Dieng waxtaane na ko léegi ci waxtaan woo xam ne waxtaan wu yaatu la, woo xam ne ni kenn ku ne ci ñun am na loo ca mën a déggee, loo xam ne nii boo ko toppee dana la mën a jariñ. Te jataay bi defuñu ko ngir jataay boo xam ne dañuy tasaaroo rek daan ne daayira ba neex na wala ay toj la wala ay nangam nangam la. Dañ koo def ngir waxtaan yiñ ciy waxtaane lu mu yéeme yéeme, nga xam ne jaamu suñu Borom subhaanahu wa ta'aala moo ko doon def, waaye ci bëgg-bëggam, ci yitteem ju kawe, ci ak dogoom ci la ko defee ba martaba bu mu ci am, loolu moo ko ko may. Loolu nag Yàlla suñu Borom subhaanahu wa ta'aala mi ko doon def dafay jógewul, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna, Seydina Abubakar dafa wax ne ku doon jaamu Muhammad, Muhammad faatu na, ku doon jaamu Yàlla, Yàlla hayyun laa yamut, Yàlla mi ngi dund te du faatu. Cër yooyu nag cër yuy jaay la, nee na yuy jaay, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne man am ma rakk, am ma doom, am ma jarbaat ci lii ma yor, li ma sama borom jox, li fi nekk day jaay, ku jënd yaay borom. Kon jënd googu nag li Sëriñ Abdourahmane doon wax léegi dafa leer ci exemple bi mu joxe Sëriñ Bay Fallo ci jënd googu, waaye bi ñu jógee ci Sëriñ Fallou Ndiaye dafa leeroon ci jënd ga, Sëriñ Abdou Fatim Mballo noonu. Kon suñu borom subhanahu wa ta'ala li baax li muy jaay lépp da koy, li mu yor lépp da koy jaay. Ku ñaan ñàkk nag boo jëndee am. Kon loolu sëriñ bi nee na nañ ko ci bàyyi waale xel bu baax a baax.
Li ci des nag, xëy na kàddu yi ma waxoon ëpp na lii, waaye nag jotaay bi yàgg na te kilifa yi ñu ngi ñëw. Li ci des ay ñaan lay doon ak xam la ne kaamil bi nga xam ne dañ koy bindal Sëriñ Daaru Xasan, njabootu Sëriñ Mbay Faaloo am na lu ñu génnee ci seenu njaq ngir def ko ci kaamil bi. Xam naa Sëriñ Abdou Ndiaye Wilaya wala Sëriñ Xaadim Imam ku ko ci mën a jël si. Moom ak ñi mu bokkal Sëriñ Mbay Faaloo ñoo koy yëkkati ngir def ko ci kaamil bi nga xam ne nii dañ koy bindal Sëriñ Daaru Xasan, mu nekk seen tàmbali liggéey ci kaamil boobu. Kon ginnaaw loolu nag, sëñ bi mi ngi ñaanal mboolem ku fi teew, tànk yi nga del ñëwee ci jotaay bii ak tànk yi ngay delloo, suñu Boroom subhaanahu wa taala bindal la ci aw yiiw woo xam ne nii boo dundoon 1000 at di ko jaamu suñu Boroom subhaanahu wa taala, suñu Boroom subhaanahu wa taala nangu sa jaamu googee, yiiw yim la ci bindal kawe jaamu googee, te Yàlla loolu jàpp ne na ko. Waaye far mboolem luy suñu bàkkaar, ndax koo gis mu am gàllankoor ëllëg yow ma xëy am bàkkaar moo ko waral. Képp ku dugg sawara bàkkaar moo la fa dugal. Suñu Borom subhaanahu wa taala teqale ñoo ko ay bàkkaar ba duñ ci desee ci dara. Waaye suñu Borom subhaanahu wa taala nag mi moom ak kàttanam it, yaram yi nga xam ne nii ay wéradi da cee nekk, suñu Borom subhaanahu wa taala dindi wéradi yooyee, njàqare yi am ci xol yi suñu Borom subhaanahu wa taala wuññi ko, aajo yi fajowu ji suñu Borom subhaanahu wa taala faj ko ak aajo ju man di doon. Kon loolu sëñ bi mi ngi leen koy ñaanal, lépp lu ci jub ci suñu Borom la, lu ci dëng ci aji wax ji la. Gi mu bëggoon sëñ Daaru Asan ba nga xam ne nii mën nañ ne ay doomam li ci ëpp yu ci bari sëñ Daaru Asan la leen tuddee, buñ matul ñeent it mën nañ juróom, te loolu day wane ak bëgg sëñ Daaru Asan. Kon loolu ñun ñi teew ci jotaay bi suñu bëgg sëñ Daaru Asan yaakaar naa war na ko yokk. Kon sëñ Mouhamadou, sëñ Moustapha, loolu mënu woon a ñàkk. Waaw, dañ ci dellu si. Waaw, loolu mënu woon a ñàkk. Kon bëgg sëñ Daaru Asan gi moom loolu firnde la ci. Sëñ Cheikh Fat Si la noonu la tudd, sëñ Cheikh Xatar noonu la tudd, sëñ Cheikh Mariamu noonu la tudd, sëñ Cheikh Umul, ñu baree bari sëñ Daaru Asan lañ. Kon loolu masha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.